Moom Ndeye Amy moo ngi jógee Thiès, ànd ak jëkkëram di wuyoo ci turu Cheikh Mbacke. Ñu dem Touba, kër gañu ne kërub jëkkëram la, di kërub Cheikh Mbacke. Dal ba nag amoon na ñoo Xaadim mii di rakku jëkkër ji nga xam ni coow li bari na, duñ ko ciy tudd. Xaadim ak ñaari soxnaam ñoo nga fa woon ca dal ba, fa la ñu dal. Am na ñeneen ñoo xam ni Mbuur la ñu jóge, ñoo xam ni kat dañ doon sëy ak waa kër gii ba bakkan ñàkk ca, waaye waa Mbuur yooyu continuer di mottali kóllëre googu, di continuer di dal ci kër Cheikh Mbacke, di këru jëkkëru Ndeye Amy, ak ñeneen ñu fa dal. Bi mbir mi amee dimanche moo doon màggal gi. Altine am na coow lu dox ci diggante Xaadim mii di rakku jëkkëram ak Ndeye Amy mii. Te Xaadim mii nag bii jëkkër gi Cheikh Mbacke jógee Italie, ndax am na coow lu nekkoon ba ñu jubale leen ba Xaadim mii moo dem jëli ji Cheikh Mbacke di jëkkëru Ndeye Amy ca aéroport. Kon jàmm amoon na seen biir, waaye altine am na coow lu dox ci diggante Ndeye Amy mii ak Cheikh ak Xaadim mii di rakku jëkkëram, ba ñu tàggale leen. Ndeye Amy moo ngi ñàkk bakkanam vers 22 heures jàpp 23 heures ci la faatu. Dafa jekk ba si yàgg ci ngoonu talaata. Histoire bi altine la, déglu leen li may wax, histoire bi altine la woon, màggal gi di dimanche. Kër gi ñu nekk këru Cheikh Mbacke la, di jëkkëru Ndeye Amy. Bi ñu demee ba ngoonu talaata la ñu gis ni Ndeye Amy moo ngi jàmbat mbagg mi ak biir bi te moo ngi wàccu. Ci la ko yaayu Ndeye Amy jël doomam di ko yóbbu ca poste de santé ba nekk foofu. Ca yoon ba sax jox na ko boisson ak banaana. Li coow li génn nii dafa am ñu ko poisonné. Ci la dénk waajuram bu jigéen ci information yi ma jot ni ko li ma lekk, waxul dañ maa poisonné de, li ma lekk ñoom diw ñoo ma ko jox, ñoom diw ñoo ma ko jox. Biñ ko yóbbee ci poste de santé bi mu faatu. Coow la ni ngur. Ci la baayu Ndeye Amy jóge Cees ak i mbokkam ñëw ni mbir mi duñ ko bàyyi noonu. Ci la procureur yëg ni am na ko faatu te ñoo ngi ciy wax ni dañ koo joxub lekk. Ci la ñu wax ni kii di gendarmerie bu Touba na ci ubbi ab enquête. Boobaa sax ci la ñu addu ci ubbi ci ab enquête. Coow loo xam ne na nag dina bëri plainte ak i contre plainte. Coow Ndeye Amy bii dinañu defe ni kii ya faat fekk faatu. Bu faat di am tamit dinañ defe ni ñee faat fekk ñee faat. Loolu ci kanam la, fii ak 3 jours dinaa ko leeral. Autopsie bi laay xaar mu génn. Waaye tamit damay jàngale de, damay analyser boobu. Waaw, bu tey jii, démb ci guddi la kooru Ndeye Amy di soog a yegg si fii ci Ndakaaru pour ñu defal ko autopsie. Démb ci guddi la koor bi di soog a yegg si Ndakaaru pour ñu defal ko autopsie. Kon autopsie bi tey dina génn ca ngoon wala suba. Waaye démb tamit convoqué nañu yaayu Ndeye Amy ca gendarmerie bu Touba, mook jëkkëru Ndeye Amy ñoo àndoon.
Waaye ci la ñu sàkku tamit gendarmerie ni ana Xaadim, ñu ni ko sama rakk la, mu ni moom it na ñëw. Xaadim démb ci bi jant bi di so ci la dugg Tuubaa ngir tey jii la ko gendarmerie di déglu mu def déposition. Dégg nga ma, démb la ñu déglu yaayu Ndey Ami ak jëkkër ji, waaye tey jii la ñuy déglu Xaadim mii rakku jëkkër ji, te ñu wax ni ñoom ñaar amoon nañu coow. Te coow loolu ñoom say dégg di ci dégg coowum xaalis ni bu mu amee jëkkër jii di magam jii di Xaadim. Waaw, loolu am na, coowum xaalis am na, coow la ci wàllum terrain la, terrain, ab terrain la. Coowum xaalis boobu affaire terrain la buñ doo bu Xaadim doon jënd, dinaa ci dikkaat. Beneen bi mooy ñoom diw ñooñu waa Mbuur jàpp nañu ni ñoom diw ñooñu waa Mbuur yi la. Ba waa Mbuur yi ñoom ci information bi ma jot dinañu def plainte ñoom, ndax waa Mbuur yi ñu ciy dégg, waa Mbuur yi ñu ciy dégg mooy plainte dina ci am. Ana kan ci waa Mbuur yooyu moo jox xale bu jigéen bii lekk? Ba waa Mbuur yi ñoom taxaw nañu pour def plainte. Xaadim sax bi coow la di am ba ñu tudd ci turam, tudd ci xeex bi, tudd ci xuloo beeg xaalis bi, dañoo wax ni ko Xaadim yow bul jaaraat ci kër gi, demal. Moo tax Xaadim démb la jóge Cees jëm ca Touba ngir tey jii gendarmerie déglu ko. Moo tax coow li noo ko noo joxee information rek, information des na. Waaye fi may dénk daal mooy pour ngeen dégguma, mooy coowam xaalis bi am na, mooy dimanche la màggal gi, altine la histoire bi am diggante Xaadim ak Ndey Ami. Xaadim mii moo jëli woon bi jëkkër ji jógee Italie di magam ji di Seex Mbàkke. Kër ga ñu nekk du kërum famille, këru jëkkër ji la. Ñu jóge Cees, ñoom ñaar moo jëkkër ji ñoo ànd dem ca màggal ga. Màgg kër ga waa Mbuur jóge nañu, am nañu jóge Mbuur bokk, du waa Mbuur yëpp, waaye am nañu jóge Mbuur ñëw dal ca kër googu. Ak i am di jàmm tamit dal nañ ca. Xaadim mii ak i soxnaam fa la ñu dal. Yaayu Ndey Ami mii moo nga woon ca kër ga ndax moo yóbbu Ndey Ami hôpital. Kaddu yi dénkuñu ko ab sage-femme, nii ab médecin, nii ab am di jàmm wala xarit. Information yi ma dégg mooy li ma lekk ñoom diwoo ma ko jox te yaayam la ko dénk. Tey jii nii ñoo ngi xaar. Li tax ma ni contre, ma ni plainte yi dina bari, plainte yi dina bari, contre ak plainte, contre plainte yi dina bari, mooy ñëpp a ngi xaar résultat autopsie bi génn, ñu xool ndax dañoo empoisonné Ndey Ami mii wala mort naturelle la. Bu dee ñoom diw nag, bu dee ñoom diw ñoo ma jox li ma lekk, su boobaa rekku jëkkër ji moom dañ koy écarter ci faat bi, ubbiwaat beneen enquête ci ñoom diw. Bu dee mort naturelle la, mooy ñoom diw ñii dañuy porter plainte. Su boobaa nee nañu dañuy porter plainte. Su boobaa ñoom diw ñii nee nañu dañuy porter plainte. Waaw, te su boobaa tamit beneen coow dina jóg, ndax coow lii famille papa yi Ndey Ami téye nañu coow lu ñoom ni seen doom moom lii li leen faat moom lim faat gii moom day leer insha allahu rabbi. Du ñu bàyyi faat gii bàyyi ko noonu rek mu dem si yoon. Moo tax kaa bi daal dinañ leen ko gën a toppal. Ñun duñu wax nii diwa ko faat wala fee la faatoo wala nii la faatoo, mooy information yi daal nii lañ ko jotee, nii lañ leen koy joxee, di xaar autopsie bi génn. Su boobaa nag yeneen yi nga xam ni mën nañ ko ci gën a leeral ngir bañ a jiitu enquête bi, ngir bañ a jiitu autopsie bi, ngir bañ a andiwaat yeneen coow, mooy ñu déglu autopsie bi. Leneen lu ci génn nag su boobaa am nañu yu ñu dégg yoo xam ne mën nañ ko cee gën a jàngat. Mbokk yeeg xarit yi, jàmm ak jàmm, yàlla na réew mi am jàmm.